Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen njàngatu bés bi. Te nag dañuy ñëw ci histoire boo xamante ni chaque année ci période bii ñu bëgg ci def vidéo, mais souvent dañu am ay ngànt, muy événement wu Thiaroye 44, suñu maam yi waa France boomoon le 1er décembre 1944, dóor leen ay balu fetel ba ñu dee. Gannaaw ba suñu maam yooyee demoon libéré leen ba leen Allemand yi sonalee woon. Ba tey jii nii, bu ñuy wax France moom na boppam, bu ñuy wax la République française, suñu maam yooyu noonu ci lañ bokk. Mais teewul France wor leen, toroxal leen. Muy nag histoire bu bari manipulation ak falsification ay tàppale. Li koy firndeel mooy bërëb ba ñu reye woon suñu maam yooyee te mu nekk ci biir camp Thiaroye, daañ ci ñëw, dañ ko effacé. Du bërëb boobu noonu lañu tànn tey ngir dafa fàttalikoo le massacre de Thiaroye. Amul lenn luy jëmal ni fii la jëf ju ñaaw jooju noonu amee woon. Liñ ci jublu nag mooy histoire bi nax saay. Beneen endroit lañu tànn ne yéeyaay fii la leen di rendre hommage. Gan bu ñëw foofu lañ lay yóbbu di caaxaan. Ba fekk ay at ci kanam, benn doomi aadama du mën a joxoñ sa baaraam ne fii lañu boomee woon suñu maam yi. Daañu ñëw ci tàppale yooyu noonu ak la vraie version, fan la mbir mi nekk. Beneen falsification de l'histoire ba tey bàyyi ko ci réew France mooy bëgg ñoo gëmloo ni mbir mi newul woon rey bu ñu def ci taayef, ndax nee nañ suñu maam yi dañ doon rebelle wu ngir dal seen kaw, léegi ñoom ci lañu réagiré, alors que loolu noonu amul. Mbir mi newul woon jàmmarloo entre ñaari camp, musul nekk. Comme que ñoom depuis jamonoy maam musuñu jàppee doomi aadama, tirailleurs sénégalais yi dañ doon sàkku seeni droit, seeni payoor. Léegi pour débarrasser wu ci ñoom ci seeni dossier, ñu daldi leen di massacrer. Bu ko defee coow li jeex, du mujj fenn. Lii la France foogoon. Ci poñ yi nag la ñu bëgg a revenir ngir leeral ko ñi nga xamante ni xamuñ ñu demee, mbaa nouvelle génération bi, wala sax ñun suñu wàllu bopp nga xam ni ba ñu duggee ci école yi nettaliwuñu la vraie histoire. Mais balaa loolu lépp, dañuy contextualiser, maanaam leer lan moo jur Thiaroye 44, li ko jiitu ba mujjee ci trahison, wor ak boomay doomi aadama. Bu ñu wax nag mbiru tirailleurs sénégalais yi, ñu bari dañuy foog di Deuxième Guerre mondiale la tàmbali, mais gën naa yàgg loolu. Ci diggu 19e siècle, précisément en 1857, Louis Faidherbe, saay-saay boobu noonu ñu tuddee ay bërëb yu baree bari ci Sénégal, décidé créer benn corps militaire dippee ko troupe coloniale. Puisque ñoom ñoo ñu colonisé woon, te période boobu noonu ñoom amoon nañ ay jafe-jafe ngir recruter ay soldats seeni réew, ñu ne dañuy renforcer wu ak ay ndaw yu bàyyeekoo ci empire colonial français yi. Ñun suñu réew yi, Sénégal ak yeneen dëkk bokk ci. Boo déggee nag baatu tirailleur sénégalais, tekkiwul ne ay doomi Sénégal dong ñoo ci nekkoon. Amoon na aussi ay Maliens, Guinéens, Béninois ak Ivoiriens. Dafa fekk ni Sénégal la ñu njëkk a samp ay xeetu soldats yu ni mel, ba tax na bii ne nationalité intégré troupe yi, ñuy woy di leen wooy ay tirailleurs sénégalais, mais nationalité africaine yu bare ngi ci woon. Donc 1857 ak li ci topp lépp, fekkoon na France créé corps armée boo xamante nii ci ñun la ko recruter. Boobu Première Guerre mondiale amagul, Seconde Guerre mondiale existé wul woon. Ba jamono gi France di jaamaarloo ak les pays du Maghreb, dëkku naar yi féete ci bët gànnaar ba Afrique, mi ngi ci àndoon ak ay tirailleurs sénégalais. Ñu dem ba début vingtième siècle, tombeek ay junni tirailleurs sénégalais ñàkk seen bakkan ci xeex yi ñu doon àndoon ak France. Ñoom waa France dellu amaat ay jafe-jafe ngir recruter ay soldats, pas seulement ñoom seen réew dong, mais ñun suñu dëkk yi. Mbir yi metti woon lool ci ñoom, ndax ñu bare bari envoyé nañu seeni doom ñu far ñàkk seen bakkan. Ci lañ jëlee Blaise Diagne, ki ñu tuddee suñu aéroport bii, nommé ko sous-secrétaire d'État des colonies, ba noppi def ko député français, muy premier nit ku ñuul bu occupé fonction boobu noonu. Ñu bari di ko ndamoo te xamuñ nu mu demee, liñ ci jublu woon. Gannaaw gi sax intégré nañ ko ci loge maçonnique bu Grand Orient. Loolu aussi histoire la. Blaise Diagne franc-maçon la woon. Li ñu war a comprendre nag foofu mooy képp ku France sargal mbaa dippe las lëf, yëkkati la ca kaw, soit am na benn sale boulot bu mu la bëgg a defloo, wala nga rendre ko service ba noppi mu lay delloo njukkal. Du ñu def dara ci nen. D'ailleurs moom waa ji France takkale ndombal tànk muy Blaise Diagne, turam dëgg-dëgg newul Blaise, tuddul Blaise, mi ngi tudd Galaay Mbay.
Kon jàpp leen ni aéroport bii nii aéroport Galaye Mbaye Diagne la waroon tudd, mais nañu continuer rek taxaw ci lan moo tax France daal di koy nommé. Liñ ci jublu woon mooy comme que France amoon ay jafe-jafe ngir recruter ay soldats ci suñu réew yi, ndax kenn nangootul sa doom dem di dee ci àll bi. Moom Blaise Diagne la ñu yónni, muy nit ku ñuul comme ñun, ngir mu mën a waxtaan ba convaincre ay mbokkam ngir ñu dem xeexal France. La ko tàmbalee février jàpp août 1918, 6 weer, Blaise Diagne wër na Sénégal, Mali, Guinée, Côte d'Ivoire, Bénin, mbooleem réew yi France colonisé woon, fu ne Blaise Diagne dëgg na fa tànkam ngir recruter leen ay soldats. Ni mu leen convaincre mooy benn nit ku ñuul la comme ñoom, li muy wax ñu mën koo dégg, tubaab bi mënu ko. Beneen bi mooy daf leen dégg ni di ngeen am ay payoor yu baax yu bokkut ak li fi newoon, ba noppi am kayit gu leen di may ngeen mën a dund ba noppi dundal seeni njaboot. Daañu leen aussi jébbal ay médaille, sargal leen, ba noppi def leen ay citoyens français. Bu ñu demee ba ci biir vidéo bi, di ngeen découvrir que ni lii lépp dara new ci dëgg. D'ailleurs moo indi problème bi lépp, indi massacre bu Thiaroye. Donc diggante février jàpp août 1918, 6 weer, Blaise Diagne fexe na ba convaincre plus de 77 000 Africains, 77 000 doomi Afrique. Blaise Diagne convaincre na leen ba ñu dem xeexal France ci jàmmaarloo yi namb dëgmal. Ñu dem ba Seconde Guerre mondiale, Hitler ak i soldaam waa Allemagne songu réewu France en mai 1940, duma leen duma yu métti métti ba dem photo wu ca kanamu Tour Eiffel, muy benn ci défaite yi gën a mag ci histoire bu France. Ñu téye seeni soldats yu baree bari. Diggante bi ñu yóbbu suñuy maam, les tirailleurs sénégalais, ngir ñu dem dimbali leen. Jàmmaarloo yooyu moom amul benn naatable, suñuy maam yi lañ daan jiital, ñooy nekk ca kanam, soldat français yi làqatu ca gannaaw. Ba ni ñuy yeggee ci dernière année wu Seconde Guerre mondiale boobu, négociation yi tàmbali na ngir jàmmam. Gannaaw ba ñu libéré France, mbir yi commencé neex, ci la ñu tàmbalee gis ay tànki bukki. Atum 1944 ñu décidé retirer soldats noirs yi ngir ñu bañ a jaxasoog troupes françaises yi, seppi leen. Opération boobu noonu ñi ngi ko dippee woon opération de blanchiment. Ba xeexe taxarnaase woon, noir yi doon nekk ci kanam, ñoom la ñuy jiital. Ba ñu libéré nag France ba noppi, général de Gaulle ci boppam moo jël décision remplacer 15 000 tirailleurs sénégalais ak ay doomi France. Ñooñu la ñu jël léegi teg leen ca kanam, comme si que ñoom ñooy jàmbaar yi libéré France. Ñoom boo demee seeni réew, lii la ñuy jàngal seeni doom. Fekk boobu tànki wor mi ngi tàmbalee juddu, ñu ber suñu maam yi, nëbb leen ci ay camp français ba noppi démobiliser leen. Démobilisation boo ko déggee ci jargon, maanaam kàllaama armée, mooy amatoo maqaama soldat, dañ lay delloo nga doon simple civil, yow ak ki mësul dem guerre yéen a yam. Nii la France fayee suñu maam yi en attendant ñu leen di delloo si Afrique. Li Blaise Diagne digge woon muy daañu leen reconnaître amul, ba ci payoor yi ñu leen promettre woon, ba ñu noppee joxuñ leen ko woon. Dañ leen ne bu ngeen yeggee Afrique daañu leen ko verser ba mat sëkk. Novembre 1944 lañ tàmbali opération delloosi tirailleurs sénégalais yi. Même période boobu noonu la ñu indi lépp 1000 soldats noirs ca camp Thiaroye, doonoon camp de transit, maanaam fi ñu dajale tirailleurs sénégalais yi laataa ku nekk di dellu sa kër. Nee naa leen amoon ay Sénégalais, ay Maliens, ay Guinéens, Ivoiriens ak yeneen nationalité. Léegi nag balaa ku nekk di dellu fa nga bàyyi ko, faaw France fay leen li leen ameel. Foofu nag la beneen njuuj njaaj tàmbaliwaat. Mi ngi mel ni tey ñu war la fay 1000 euros. Xam nga 1000 euros boo ko weccee jamono jii en franc CFA dafay nekk 655 000, parce que benn euro boo ko convertiree dafay nekk 655 francs. Léegi France li mu waroon fay suñu maam yi, boobu euro amul woon, franc français moo amoon. Franc français boobu nag, benn boo ci jël boo ko weccee en franc CFA dafay nekk bu ci nekk 500 francs CFA. Maanaam tirailleur sénégalais boo jël, buñ la waroon fay 1000 francs français, boo ko weccee dafay nekk 500 000 francs CFA. Réewu France ne moom au lieu que mu koy wecc bu ci nekk 500 francs, dafay def taux 250 francs, maanaam ku waroon am 500 000, 250 000 ngay am. Lii moo indi coow li. Tirailleurs yi lànk ba tëdd ci suuf Ne ñoom duñu quitté camp Thiaroye tant que fay ñu leen seen koppar ba mat sëkk. Ñoo ngi ci bésu 1er décembre 1944, jàmmarloo amul, dara amul. 9 heures du matin, France renforcé ak ay gendarme, indaale char de combat, dóor ko ci kaw ay tirailleurs sénégalais ba ñu sedd guy, ñoo xam ni dañ doon sàkku seeni payoor, xeexuñ, yor ñaay ngànnaay. Lii waral ni xeex amul woon, confrontation amu fa woon, massacre bi matul une minute. Ci ay seconde lañ leen dóor ay balu fetal bañ sedd guy. Ñaar ñuy xeex, surtout bu dee ni dañ ne ku nekk dafa yor ngànnaay, jàmmaarloo yi lu mu néew néew dina durer ay simili wala ay heure. Kon version bi nga xam ni France joxe na ko ni tirailleurs yi dañ doon rebelle wu, amul. Seeni droit lañ doon laaj, ñu bett leen fajar, boom leen. Li mooy dëgg. Bilan bi nag ba tey kenn mënu laa wax exactement ñaata ñoo ci ñàkk seen bakkan, ndax dañ leen rey ba noppi sul leen fañ leen reyee, muy biir camp Thiaroye. France moom xam na ñaata ñoo ci dee, mais ba léegi nii dafa lànk ba ñu wax dëgg bi. Mi ngi seen archive, ñu lànk bañ ko génnee. Beneen falsification de l'histoire, tàppale gu ñu amal ci li xewoon camp Thiaroye, mooy tey boo bëggoon dem fa mbiri amee woon, muy biir camp militaire bi nekk Thiaroye, fa ñu rey woon suñu maam yi, fi ñu waroon jël tey dippee ko place des Martyrs, nekkat fii la France defee woon jëf ju ñaawam googu noonu. Mbir yi ci camp bii nii ngeen di seen la amee woon. Boo jëlee autoroute à péage, génne sortie poste Thiaroye yi, quelques mètres nga dugg ci biir camp bi. Lii lépp ngeen di seen ci camp militaire bi la bokk. D'après des sources, partie bi janoog waa Batpara la massacre bi amee woon, mais fii amul benn édifice encore mooy luy jëmal ni massacre de Thiaroye zone bii la xewee woon. Dañoo bàyyi camp militaire bii lépp fa mbiri amee woon, jéggi autoroute à péage, jéggi route nationale, ñëw fii nii ngeen di seen, def ko cimetière des tirailleurs sénégalais. Chaque année fii la ñuy ñëw organiser ay cérémonie di caaxaan. Gan bu ñëw Sénégal di laaj massacre de Thiaroye, fii lañ lay indi, alors que fa mbir yi xewee woon feneen la. Fii nga xam ni fa la France defee jëf ju ñaam bi ba noppi suul fi suñuy maam, fa la vrai cimetière bi nekk, mais kenn xamu ko. Voilà ni ñuy falsifier l'histoire, parce que ba tey France nangu reconnaître li mu def, mi ngi ci ay caaxaan en complice ak suñu réew yi. Bu ngeen gisee nag histoire yu mel ni Thiaroye 44 am solo, mooy dafa am benn tuuma gu muy teggi par rapport ak ndax ñun Afrique war nañu mën a wotal suñu bopp suñu kaaraange. Tey ñoo ngi wax wàllum terrorisme biir Afrique, ñu bari jàpp ne bu dul France, Afrique du ci mën a génn. Te moonte France boobilee, jamono gi mu gënee woon métti, Première et Seconde Guerre mondiale mbaa sax li ko jiitu, fekkoon na ñoom France ñu am ay école militaire yu mag a mag di former ay soldats yu xarañ. Mais ñooñu noonu dañoo sonnoon ba ñëw ci ñun ñi nga xamante ni mosuñoo xam ni ñuy téye fetel, ñoo leen ci génnee. Suñu maam yi nekkoon Afrique mosuñoo fréquenté benn école militaire, ñoo dem dimbali leen. Soldats français yi génnee ci ay Saint-Cyr ak ay yeneen école, làqatu ci ginnaaw ne ay xale. Lii histoire la boo xamante ni France da koy weddi di ko nier, te génération yu bees yi ak yi ñëw dañ ko war a xam. Te Thiaroye 44 benn la ci événement yu koy jëmal, mais endroit ba mu xewee woon, actuellement ñu ngi koy jéem a éliminer ba fi quelques années dootuñ ko déggati, dafay disparaître. Kenn dootul dut baaraam wax leen ni fii la massacre de Thiaroye amee woon. Dañ ko def volontairement pour faire disparaître l'histoire. Kon lii moo nekkoon ay leeral ñu bëggoon def ci Thiaroye 44, daal di koy fàttaliku ndax ne ngi di jamono jii la amoon. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.